Barakallahu alhamdu. Bu ko defee donc xam-xamu doomu aadama fan la jógee? Ndax ay extraterrestres ñooñu ko jàngal, wala lii wala lële li nit ñi xam, wala ay jinne la ñooñu ko jàngal, wala ay malaaka ñooñu ko xamal, wala Yàlla moo ñu ko inspiré, maanaam Yàlla moo ñu ko xamal. Effectivement Yàlla moo ñu ko xamal, mais ci ban canal, ci ban buntu la duggee? Yàlla moo ñu xamal, moo ñu joxal xam-xamu technologie. Nit mën a defar bombe, defar avion, defar téléphone portable, defar ordinateur, mais ci fan la ko jaar? Loolu mooy wax ji. Ndax daf ko jaar ci ay extraterrestre wala daf ko jaar ci ay yonent? Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntu xam-xam. Firiwul rek mooy bi mu ñëwee moo jàngale alxuraan. Alxuraan mooy li gën a tuuti ci yonent bi jàngale ci waxin rek nag, parce que comme dafa xaw a ñu bari ñu xaw a, ngeen jéggal ma, ñoo xam ne dañu xaw a tëju lool ba nga xam ni loo wax ñu naan la ah waaye kon da ngaa bëgg a wax ni nangam nangam. Léeg-léeg ndeysaan ma gis yoo xam ne ay ree damay jàpp sax ndeysaan. Am na fu bi may wax ni diw dafa jéem a dafa nax Yàlla, da doon nax Yàlla, yonent Yàlla Idriss dafa trompé Yàlla. Ma gis ñu bare di wax waaye ko doo loolu xam nga ne mënut a nekk, Yàlla kenn mënu ko nax. Man ne non mais comment, man yan nit laay waxal? Man damaa jàpp ne ay nit yu am xel laay waxal, nit yu am xam-xam, yoo xam ne kaña guy dem sax xam na ni Yàlla kenn mënu ko trompé. Mais Yàlla ci boppam mi ngay wax naan kenn mënu ko trompé, moom moo waxal boppam ci alxuraan ni nit ñi dañ may trompé, dañ may jéem a trompé. Yàllaa ko wax de, waxuma man. Yàlla ci boppam, moom ci boppam moo waxal boppam ni nit ñi dañ may jéem a trompé man Yàlla. Wa mina naasi man yaquluna amana billahi wa bi yawmil axiri wa ma hum bi muminun yuxaadi'uuna Allaha. Yàllaa ko wax, yuxaadi'uuna Allaha, dañuy jéem a trompé Yàlla, wallazina amanu ak jullit yi. Kon nit mën na jéem a trompé Yàlla, mais est-ce que mën na ko? Déedéet. Donc bu nit ko waxee ni diw dafa trompé Yàlla, mais bu fekkee ni ki may waxal borom xel la, moom dana ko fekkee nag beneen leneen na ko animé, loolu moom mënuma si dara. Bu fekkee leneen moo animé nit kooku ba tax muy wax loolu, loolu moom franchement je peux rien faire. Waaye bu fekkee nit ku am xel la daal, yaakaar naa ni du dof dof gu toll ni di xalaat naan man damaa jàpp ni kooku daa trompé Yàlla, parce que yaakaar naa ne bëy wuy dem sax xam na ni Yàlla kenn mënu ko trompé. Waaye bu fekkee ne nit ki leneen moo ko animé, loolu moom tu peux rien faire, wax dëgg Yàlla, baarakallaahu. Te jàpp naa ni man ñi may wax ñëpp ay borom xel lañu, ay borom xam-xam lañu, ëpp ma leen xel, ëpp ma leen xam-xam. Dañuy échanger rek, damay attirer seen attention sur certains détails. Léeg-léeg damay gis commentaire boo xam ne borom daf may jàngalaat, léeg-léeg damay gis commentaire boo xam ni daf may jàngalaat, dafay attirer sama attention ci yeneen détails yoo xam ne bàyyiwuma ko sa xel, damay kontaan ndeysaan. Damay yenn saa yi ku ñëw def benn critique bu positif, damay kontaan, j'aime bien, j'aime bien. Parce que yonent yi sax dañoo taxaw wax ñu leen da ngeen a dof, waxu leen dëgg, nangam nangam. Loolu c'est pas terrible, c'est normal ala kulli haal. Waaye rek incha allahu lu nit di dindi rek na indi preuve, na indi dalil, wala boog na indi en tout cas benn explication. Mais bu mu nekk nii rek dans l'air quoi, bu ko defee du neex, waxtaan bi kon du neex. J'aime bien les débats contradictoires, j'adore ça. Macha allah, barakallahu. Bu ko defee loolu la. Kon donc yonent bi mooy ki nga xam ni mooy buntu xam-xam, mooy buntu néegu xam-xam, moom mooy ki nga xam ni moo tijji xam-xam yépp. Nekkul firiwul nag moom mu toog jàngale ko, jàngale xam-xamu technologie, jàngale xam-xamu avion, jàngale technologie defar bateau, jàng xam-xam, non. C'est-à-dire mooy le tabernacle, en tout cas mooy source, l'épicentre de la connaissance. C'est ça. Moo tijji bunt yi nga xam ni yi mbootu woon yépp dafa commencé tijji ko ci nit ñi, mais ci baatin, ci xaqiqa, ci leer. Am na ko xam ne bu la jàngalee rek nga tijjeeku, parce que nekkul texte yi mu lay jàngal la. Jàngal du rek ay texte rek. Jàngalekat dëgg da lay branché, mais du la jàngal ay texte. Ay texte bu ñu la ko jàngalee silmaxa ngay doon rek. Li Einstein waxoon ngay am diine ju silmaxa. Xam nga diine ju gumba. Chat Einstein moo wax loolu, mu ne science sans religion est boiteux. Barakallahu. Di wax ni rek effectivement yonent bi mooy ki nga xam ni mooy buntu xam-xam. Bi mu ñëwee la paramètres yi tëju woon yépp tijjeeku. Alfatixi lima uxliqa, moom mooy noyau wu xam-xam, moom mooy baatinu xam-xam. Alfatixi lima uxliqa.
Wal xaatimi lima sabaxa, manquant yi amoon tamit moo ko complété. Ñun nit yi ñu manqué woon, éléments yi ñu manqué woon yëpp, yonent bi moo ñu ko indil. Waaye tamit liñ tëj woon yëpp nga xam mënuñu ko woon jot ci xam-xamu Yàlla, ci xam-xamu technologie, yonent bi mu ñëwee moo ko tijji. Alfatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq. Mais nag yëpp ci kanaalu dëgg la ko teg, te moom mooy haadi, mooy sunu haadi ñu ñëpp. Wal haadi ila siratikal mustaqim. Li ñuy musal mooy haadi bi ñuy gindi ci li nga xam ne moo ñuy jox mucc, mooy tax ñu mucc àdduna, mooy tax ñu mucc àlaaxira. Moo tax bi yonent bi gane àddina rek, ci la bunti éclos, ci la nen yëpp toj, nee na xam-xam yëpp ci lañ tojee. Waaye boobu bu jëkkoon, lu jiitu loolu, xam-xam dafa mel lu am blocage, dafa mel dafa bloqué. Moo tax mu bloqué wu 9000 ans wala boog 8000 ans yoo xam dafa bloqué. Xam-xam dafa mel lu bloqué, mënuñu avancer, nit ñu pour mënuñu def progrès. Mais yonent bi dafa ñëw bi jàll rek mu éclos, nen yi toj, xam-xam génn ball. Alfatixi lima uxliqa, mu tijji bunt yi xam-xam yi, mu am manquant yi nit ñi manqué woon. Wala xaatimi lima sabax, mu complété ko. Ñu ne ko ci noo ko defee? Mu ne noonoo ci dëgg, naasiril xaq bil xaq. Ba pare mu nekkaat ahaadi bi nga xam ne moo ñuy gindi ba tax ñu nekk des humains, de véritables êtres humains. Moo ko jàngale. Moo tax Yàlla wax ni nag man Yàlla maa xamal nit lu xam lu mu xamuloon. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil xalami, allama al insaana ma lam ya'lam. Mu xamal nit lu mu xamul woon. Yàlla wax loolu. Moom Yàlla moo xamal nit, moo xëy rek xamal nit lu mu xamul woon. Mais malheureusement bi loolu amee, lu dal nit? Kallaa innal insaana la yatqaa. Mais nit dafa beew, an rawastaq na, daal di doyloo boppam, yëg boppam, doyloo boppam, amuk rëy moom nit, parce que léegi xam na, parce que léegi defar na avion, parce que léegi defar na technologie, parce que léegi defar na téléphone. Donc boo ne ko Yàlla, mun la n'avons pas besoin de Dieu, nous n'avons pas besoin de Dieu. Loolu la lay wax. Moo tax nga gis ndeysaan Hawking wax ko, Stephen Hawking ne il n'est nul besoin de solliciter Dieu pour que allume la mèche et fasse naître l'univers. L'univers n'a pas besoin de Dieu pour exister. Loolu Hawking wax, Stephen Hawking. Ngeen jéggal ma ci wax ji, dafa ni Dieu doit être jeté dans les poubelles de l'histoire. Nee na Dieu moom Yàlla dañ ko war a sànni ci poubelle histoire, maanaam mu nekk lu ñu fàtte, loo xam ne ñi dañuy toog naan moo ndeysaan amoon na fi ay génération dañuy wax naan dañoo gëm benn Yàlla quoi bu exister, ñuy reetaan, mu mel ni ay mu nekk une vieille histoire ndeysaan. Nee na Dieu doit être jeté dans les poubelles de l'histoire. Donc kon li Yàlla wax mi ngi noonu, bi nit xamee rek dafa daal di beew, yëg boppam, daal di doyloo boppam, an rawastaq na chet. Donc buntu xam-xam foofu la nekk, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ci yenn canal la dikkee? Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan. Mën naa am mu dikkee buntu boobu, xam-xam yi ngay gis yëpp waxyu, parce que connaissance yi am yëpp gis nañu ñu ngi ko jotee ci ay rêve. Da ngay rechercher benn affaire di chercher Einstein, découverte ñu def yu bëri ci rêve la ko gis, ak ñeneen ak ñeneen ñu dul moom. Même Mozart ci musique, ay notes yoo xam ne ci rêve la ko gis. Même la Joconde, Léonard de Vinci, Léonard de Vinci même ni mu peindre ndaw soosu la Joconde, demi muuñ boobu mu mel ne luy xaw a muuñ, mais ci rêve la ko gis. Peindre na tableau pal, gis ni am na lu manqué ci tableau bi. Après dafa tëdd gëmm rek, ñu wan ko ko taf, mu gis affiche bi rek, jóg dem def ko. Yàgg na di am boroom xam-xam yi li ñuy xam ci rêve lañ koy jëlee. Rêve boobu kan moo la ko jox information boobu? Yàlla subhanahu wa taala. Kii génn àddina nga tiim ko jàngal ko Yaasin, nit nekk ci sukuraat, nga génn nga tiim ko jàngal ko Yaasin, di nga gis ne ala kulli xaal bala moo dog dina ne laa ilaha illallah, même bu dee benn yoon la, même bu dee te même bu fekkoon muy féqatu sax nag laa la wax, Di kërti kërti. Boo nee Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin, da ngay gis mu ne tekk taxaw, kulli bët yi xool la, fixé la yow mi koy jàng. Balaa yàgg da ngay jekk gis mu ne laa ilaha illallah, laa ilaha, dem ak moom souvent.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax loolu yiwu rëy rëy la, barakallah walhamdu. Bu ko defee xam-xam noonu la dikkee ci doomu aadama, nit am ko. Yonent yi biñ dikkee jàngale nañu, waaye ñëpp xam nañ ni jàngaleek yonent yi jiitu am na lu ca des. Moo tax Seydina Muhammad bi mu dikkee moom mottali ñooña seenub jàngale, parce que foofu dafa mel ni graduellement la Yàlla doon avancé ak l'être humain. Yonent yi jiitu woon amul woon jaamu Yàlla daanaka lu ci bare ci ñoom. Yonent ba kese la ci ëpp moo daan jaamu Yàlla, waaye nit ñoom gëmal rek jeex na, bàyyi naa xërëm, gëm naa ne Yàlla am na, moo bind asamaan ak suuf si rek, point barre, c'est parti, yaa ngi ci diine, am nga diine, boo dee dem aljana. Loolu yomb la. Amul julli, amul woor, amul zakat, ñu ci bare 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 amul woon yooyu yëpp. Yow daal neel bàyyi naa xërëm, gëm naa yonent bi ni Yàllaa ko yónni, diw mi yonent Yàllaa ko yónni rek, jeex na, sa diine rafet na, mat na. Am ci ñoo xam ne nag am nañu as julli, ñaari rakkaa rek la ñuy julli par bis, benn ñaari rakkaa kese, yenn yi amuñu beneen julli. Am ci ñoo xamante ni si nag ci ñoom la Yàlla teg ay charge, julli, woor, zakat, aj Makka, nangam nangam, muy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc moom bi mu ñëwee moo tijji buntu xam-xam, moo tax ci la xam-xam génnee. Léegi nag xam-xam yépp possible na, dina dikk par inspiration, dina dikk ci rêve, dina dikk ci waxyu, dina dikk en tout cas lool lottee rek Yàlla xamal la ca. Nit lu mu sonne rek pour xam ko, sonn ci, wallahi Yàlla jàngal ko ci. Allah kulli xaal, boo sëggoon ci benn mbir rek bëgg ko xam kut ko kut di ci kërti kërti, léegi nga gis Yàlla won la ci dara ci gént. Loolu amul sax xaar ma Yàlla. Moo tax xam-xam soriwul, lu jege la. Il suffit nga am vraiment passion bu sincère ci loolu, am bëgg-bëgg bi rek, recherche ko, Yàlla xamal la. Moo tax nag kon Yàlla daf ñuy xamal à travers les rêves, ci gént. Moo tax ma wax la keroog ni la communication bi continuer di am pour lan la. Yonent bi ñëw na, indi na Alxuraan, wax na ko ba mu mat, te Yàlla nee na wax naa lépp ci Alxuraan. Xam nga ñett yooyu daje dafa doy waar. Yonent bi ñëw na, Alxuraan ji ko Yàlla jox wax na ko lépp, desalu ci dara. Ba pare wax teg caw ni jotal naa liñ ma yóbbante woon ci yéen lépp, jotal naa ko. Ñu ne ko waaw waaw. Yàlla bu ci boppam wax ne leen alxuraanam ji wax naa ci lépp. Ñu ne ko jeex, kon kay jeex na léegi, soxlaatul gént.